Ñu waxtaan na ci li nga xam ne mooy actualité. Nan nga gisee libération wu Badara Gadiaga?
Kontaan ci. Xam nga, je l'ai demandé sur le micro de Sëñ Saliou, c'est vrai, non? Il y a 3 semaines. Abdou Nguer ak moom Abdou Nguer laa njëkk ñaanal ñu libéré leen. Semaine boobu la ñu bàyyi Abdou Nguer.
Ndeysaan.
Te bi ma pare rek dama ne léegi ñu libéré leen.
Macha Allah.
On a besoin de, mais Badara nag dem bu waruloon génn quoi, bi mu génn waruloon wax.
Lu tax?
Et puis ngay wax nga ko naan léegi laay gën a mën a kii, non, war na dépasser loolu. Xam nga nit day ndaanaan. Faut savoir fausser un rendez-vous. Mus nañu mbëkk sama oto suba tel, patient yépp ne tey rek la waa ji di am problème. Benn patient mbëkk oto bi yàq ko, ñëpp di naan tey rek lay dee, kii ni mu bëree problème nga xam ne safara la rek. Ah, ñu yeema ma sol sama pyjama ñëw. Ñëpp tiit nag. Ñu ñëw ne kan moom mbëkk oto bi? Ñu ne ma di ma ne ba kenn gaañul. Mais ça va, reculer sa oto nga doon defari ko. Constat, ma ne ko non, baal naa la. Alors que j'étais trop fâché. Xam lu tax ma def noonu? Pour fen loo nit ñi, parce qu'on attendait que je lui crie dessus.
Foogoon nañ ne boo ñëwee da ngay yëngal foofu quoi, nga ñëw bàyyi leen ci biir. Ok.
Man tali sax boo mbëkkee ma dem ma avance, même boo ma tooñee. J'ai pas de temps à perdre. Dinaa wàcc nag, ñëpp dinaan docteur Diallo ngi nii, docteur Diallo ngi nii. Non, je passe temps là. Et puis du mujj fenn.
Badara waru woon.
Yow ñu mbëkk la sax, ñu ne il faut nga woo huissier, nga fay ko 35 000 constat. Et puis assurance du la toppatoo. Assurance bi moom ay sàcc la rek fii.
Donc Badara waru woon wax bi mu génnee.
Non, waruloon wax.
Est-ce que tamit dafa wax juste?
Et puis je l'attendais ailleurs quoi. Man dama foogoon ne gis na gars yi li ñuy réaliser, il est véridique, il va dire que non, les gars ont travaillé. Parce que ñii amuñu benn financement, amuñu benn contrat ak FMI. Et puis on est surendetté. Nga ñëw fekk bor yi à 130 %. Nga ñëw wàññi ceeb, wàññi diwlin, wàññi farine, wàññi suukar, wàññi fer, wàññi ciment, wàññi gaz, wàññi essence, wàññi gasoil, wàññi mburu, yokk jógu gerte pour béykat yi, wàññi, dindi troisième tranche ci courant bi. D'ici le 1er janvier nga nar a wàññiwaat courant. Foogoon naa ne dañuy critiquer pour réew mi baax, mais lii quand même mu ngi ci yoon bi quoi. Ah, lii dafa rafet.
Yàlla
Loolu la ñu waroon njëkk a wax.
Yàlla baax.
Mais pas chaque jour insulter, chaque jour gronder, chaque jour critiquer. Non, mais ça mène à quoi? Et bizarrement, foofu la Bassirou Diomaye Faye war a am xam ne am na problème. Yow ay opposants ñooy ànd ak yow.
Ah.
Ay opposants ñooy kontaan ci yow kay. Yoon bi nga nekk baaxul. Ku ñu bañ ki la fal. Yow ku bañoon Sonko kay da nga ko waroon bañ. Mais yow ñi bañ Sonko léegi ñooñu ngay xaritoo, ñooñu ngay signer alliance. Acca nañ dem ni muy mujjee de di baax. Président bu gën a impopulaire ci àdduna Bassirou Diomaye la.
Déet.
Ak ñàkk a bayre, saful kenn, kenn bugg ko.
Instant bi Diomaye ak Diomaye président bi ni mu bëree ñu fa dem nii nga ne nga ni.
Et il n'a pas Kanam bi commencé na rafet tuuti nag.
Kan?
Parce que commencé na lekk suñu xaalis bu baax.
Kan? Président.
Waaw, te ñu ngi koy defal gommage, tout ça, di ko toppatoo tuuti. Fàtte na nag Ousmane Sonko moo ko jàngal defar barbe bi ñuy génn prison, damal defar sa sikkim bi.
Mais nan nga gisee aussi plainte bi nga xamante ne visé nañ ko ci Cheikh Bara Ndiaye, parce que ñu ngi koy kii ne dafa def offense à chef de l'État.
Non, Offense au chef d'État, il a parlé. Man, je parle de pas, moi, j'ai pas dit le président Bassirou Diomaye, j'ai dit Bassirou Diomaye, c'est un camarade de parti.
Ah oui?
Ah oui. Je parle pas au président.
Donc d'accord aussi plainte bi.
Non, pour loolu nit ñi amatuñ droit wax.
Docteur, est-ce que lu mu nekk moo tax
Président mooy kañ ba ba nit ñi duñu wax? Président mooy kan? Yàlla la ba nit ñi duñu wax.
Ah mais gis nañ fi kat ñu wax fi tam si Ousmane Sonko, ñu jàpp ñooñu en tant que président tam suñu waxee si ñoom tam.
Ma ne président Ousmane Sonko kay chaque jour ñu saaga ko, kenn jàppul kenn.
plainte war na
Sonko kay li ñu koy saaga daf leen neex.
Mais Abdou Nguer lan lañ ko arrêté woon?
Kooku de moom daa ëppal. Kooku tamit comme jàngul, amul argument, xamul économie, xamul dara, moom loolu rek la yor. Il faut le comprendre, niveau am la. Man musuma ko déglu débat.
Lu tax?
Mais pour gagner quoi? Loolu la may jàngal.
Mais après yaa ngi doon kii pour mu génn.
Waaw, mais loolu du dara.
Man xaw ma woon ne sax, xaw ma, il paraît que sax mos sama saaga.
Yow mi?
Waaw, bi may plaider loolu, am na ku ma ne mos sama saaga, ma ne man du ma déglu ñii. Man déjà dama xool YouTube. Xam nga am na benn moment la ma ne woon ku déconné fii ci réew mi ñu nangam sa ci kaso bi. Il paraît que dëkk bi xumb fi loolu mat un mois, barke si naa ma ma ci dara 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 laa ci yëgul dara.
Xanaa doo xool internet bi?
Man duma xool internet. Gars yi sax dañu doon woote secrétaire dama saaga, waaye kenn man kenn du ma àggali message samay proche, personne. Man du man noppi garmi laa yor, du ma déglu, du ma xool.
Doo déglu.
Ma ay yow tamit. Et puis sama téléphone lu ma neex rek laa ci xool.
C'est vrai.
Ma wax la benn affaire, mun nañ nekk di waxtaan ni une heure de temps, boo message benn message boo xam ne bii du neex, xoolal balaa ma ko waxal xam naa message bi c'est négatif, nii laay def.
Nga koy puus.
Non, damay cliquer, ma bloquer la wala ma supprimer discussion bi, du ma lire. Yow sama téléphone ma jënd ko million et quelque di ci lire lu ma neexul.
Doy na waar de.
Et personne n'est de taille à me faire du mal. Amul ku ma mën a wax lu ma metti.
Macha Allah.
Amul.
Sa santé mentale daal kenn du ko kii.
Non, sama goro yaayu kii bi dafa dem fii, dem ci xaw ma ban kii naan fii dama kidnappé doom. Xoolal.
Ah, kii la woon.
Waaw, sama jawar nga naan dama kidnappé, ñàkk jom bi mu doon.
Déet waay.
Yow Waaw.
sa goro. Mais léegi jubóo ngeen?
Man ma ba ilaa yow mi din duñu jubóo, bu dee sax duma dem jaali ji ko.
Mais yaa ngi kii am doomam.
Et puis Kii sama jabar la, du doomam de, sama jabar la, c'est madame Diallo. Je n'ai aucun respect pour elle, aw ma benn respect ci moom.
Déet waay.
Maire yi da ko jo di ko doon jàppale sax, barke si naa xam ne dañoo woo kii di naan baal ma ak def ma la dara. Kenn ki moom jëkkëram dee na, kooku moom mu ngi jooy te ñoom ñëpp nañ jooy. Maire yu bon yooyu nga xam ne tekkiw ñu dara lu dul lu bon, xamuñu ko. Ñooñu dañu ma mën a salir, dañoo xam fu ma jógee. Tekki wu leen, amu leen doom bu tekki. Seen famille yëpp amul ku ñeme toog ak jàkkaarloo ak man, amul ku am sax poids boobu. Maire boo xam ne maa lay yóbbu Makka, maa lay dundal, maa lay fayal luwaas, jiw ma lu dul lu baax, kii moo bon.
Baal ko ànd na.
Heureusement que doom dafa baax. Xam nga ne bu doon doom tëj naa ko bu yàgg. Te billahi alladi la ilaha illa huwa, ba léegi bàyyiwu ba dama koy tëj.
Baal ko, baal ko.
Non, mënuma ko.
Ànd na mu solo.
Du ma ko baal ci àdduna, du ma ko baal ci àllaaxira.
Mais doomam ba tey mu ngi nekk ak yow kay.
Et puis ma ne nekkatul doom, kii sama jabar la. Bu dee doom na ñëw ga na jéem a ñëw kër gi su nuyu ko mu xool.
Macha Allah.
Na jéem a ñëw. Doomam woo ko nekk yaay booy lu tax nga def nii, mu ne bëgg a jot si yow, c'est-à-dire moom bëgguloo sax doom ji sëy quoi, na toog man jëkkër bu ñàpp ndem laa booy ñëw di fanaan kër goro.
Déet waay.
Man kooku la.
Macha
Ma koy fay luwaas quoi, maa ngi di fay luwaas, may ñëw di fanaan si foofu, loolu la bëggoon. Comme comme góor yu ñàkk fay yooyu rek.
Te loolu
Man ma am samay kër.
Mais nan nga dundee woon coow loolu, docteur?
Wala mu wala mu Wala mu bëgg a ñëw quoi di seeg ñun.
Coow loolu noo ko dundee woon?
Chaque 2 jours mu ñëw kër ga lekk ba doyal, ñu may ko xaalis, jëndal ko ration, mu dem di puukare ji. Ku ñu may ci mbokkam mu ne wóor li ma am lu muy joxe ci yow lay jaar. Dañ laa ne man doomi xaram laa bu yor rek alalam di ko may ay goro, ma yor sama mbokk. Xamul baax, yóbbu naa ko sax mag bi muy naan at gisul doom ji. Billaahi semaine la géeyoon kër ga, te semaine boobu xam ne nu mu génnee ci kër gi. Dafa ñëw ban dama ko ne bul ñëw sama kër tàggoo, am naa ci droit. Te chaque jour nga ñëw doo ba sa doom mu sëy. Yow sëy, yow am nga ay jëkkër fase, jëkkër tas, jëkkër tas, amoo sax, amatoo sax jëkkër, ñëw di déranger nit ñi seen kii, parce que suñu aduna daa neex. Dama liggéey. Kii jaam la woon rek, di leen liggéey rek, di leen dundal. Ma ne loolu c'est fini, dem leen ngeen liggéey, ngeen tekki seen bopp. Kii madame Diallo la. Kii c'est une princesse maintenant.
Madame Diallo. Ah oui.
Dàllam rek moo gën a cher seen armoire.
Macha Allah. Non, gis naa daal yim sol.
Non, man kii moi.
Nan nga gisee convocation Farba Ah.
Nga ne nga ndax def na ma dara. Maire yu ñàkk fayda yu mel noonu mun nañ tàngal sama xol.
Defu la dara.
Barke si ji na xam ne yëngalu ma sax.
Hey docteur.
Xoolal li affaire boobu bu xewee, yéeg naa ko fii ci bureau bi de, ma génn, sama jabar yéegu ci dara, waxuma ko dara, ma dawal oto bi, ñu dem Petit Mbao, jóge foofu dem ba.